Waaw, da ci am question yoo xam ne ay question sécuritaire la. Yaa defe naa ni laaj ko autorité administrative yi ci lay gën a jekkee, ndax dispositif bi ñuy jël ci cas yu mel noonu, defe naa c'est des questions professionnelles yoo xam ne comité bi mënuñ ko cee tontu. Waaye nag damaa jàpp ne màggal gu toll ne Touba ak li muy dajale ci mbooloo, du ñàkk ay dispositions yu ñu jël yoo xam ne duñ ko wax nit ñi. Loolu laa jàpp. Naaw nag éventualité rek ci li ñuy wax loolu moom, defe naa pour des questions sécuritaires, bon, am na lu nga xam ne danañ ko jël ci duñ ko wax. Mën nga koo bañ a xam, mën naa ko bañ a xam. Waaye li ma xam ba xam ko mooy ay hydrocureur ñi ngi ci dëkk bi. La commune de Touba jël na ay dispositions parce que jënd nañ fi ay moto pompe yu bari. Même ministre bi ñëwoon na fi visite, andi na fi ay pompe. Am na ay ak sapeur pompe yi, am nañ ay dispositifs yu ñu fi teg. Donc yooyu yëpp defe naa c'est pour parer à de pareilles éventualités. Dama xamul nag loolu moom du sama domaine. De toute façon li ma ci xam daal foofu la yem. Voilà, jërë ngeen jëf.